حي على الصلاة.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا. والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ngi sant Yàlla subhana. Ñu ngi sant Yàlla borom jaam ñi. Ñu ngi sant Yàlla subhana bem doyal tabaraka wa taala. Di ko ñaan xéwal ak mucc mi wàcce ko ci suñ sang bi di Muhammad doomi Abdillah. Defal ko njabootam, defal ko àndandooram, defal ko képp koo xam ne topp na yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jëlee suuf si. Lu ñu dégg ci biir dëkk bi neexut a dégg. Rey, gaañ, tuur deret, wallahi neexut a dégg. Te réew mi jullit yi ñoo ëpp. Ba ñuy wax ne Gambia réewi jullit la. Suñ demee ba tollu foo xam ne tuur deret ak naan ndox ñoo em, musiba dal nañu. Musiba dal nañu. Suñ diine di diini Islaam dafa xaraama tuur deret si neen. Tuur deret mun na am, waaye dafa war a tegu ci ay firnde yu wér. Islaam tuur na deret. Islaam digle ne rendi, rey, waaye daf ko teg ci ay firnde yu wér. Te lu ñoo dégg, wallahi, teguñ ko ci fenn lu dul bànneex ak topp bëgg àdduna. Rey nit ki jël alalam. Rey nit ki ngir lan? Bor moo dox seen diggante. Rey nit ki ngir lan? Juboo maak moom. Ñun ay jullit lañ. Gëm nañ ne àdduna bi dafay tukki. Gëm nañ ne ñun ñëpp dinañ dee. Gëm nañ ne ñun ñëpp dinañ ñu dekkil. Gëm nañ ne ñun ñëpp Yàlla subhanahu wa taala duñu fay suñ jëf, dinañu fay suñ jëf. Te ku nekk di nga am kër gooy dugg. Imma mi nekk ajjana, yal nañu si Yàlla boole. Imma mi nekk safara, yal nañu si Yàlla musal. Jël ngànnaay, ngànnaay jubali sa moromi jullit dafa xaraam. Déglul Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne képp koo xam ne enu na ngànnaay jubal ñu ñun jullit yi, mu ne bokkut si ñun. Ndax jullit yi ñu ngi dégg lii? Ngànnaay, moo xam paaka la, moo xam jaasi la, moo xam sémmiñ la, moo xam fetel la, moo xam et la, nga jël ko ekkati jëmale si jullit bi rek, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bokkoo si jullit yi, bokkoo. Man xamala alayna silaaha fa laysa minna. Képp koo xam ne enu na ngànnaay jubal ñu, bokkut si Islaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sibaabul muslim fusuuq. Jullit bi nga saaga ko, loolu fisq la.
Lan mooy fisq? Mooy yow jénn nga ci taa, jénn nga ndigal, mooy nga ndigal. Wa qitaaluhu kufr, xeex ak moom nag, mu ne loolu moom yéefir Yàlla. Gambian si nañ fàttale ko ne ñun ay jullit lañ. Lii ñu koy dégg ci biir réew mi guddeeg bëccëg, wallahi war nañoo xeex pour mi jeex fi. Ngir lan? Du jur jàmm, du jur jàmm, musiba rek lay jur. Kenn amul xel mu dal. Yaa ngi sa biir néeg, yaa ngi ragal. Yaa ngi si mbedd mi, yaa ngi ragal. Yaa ngi sa bitik, yaa ngi ragal. Bon, kañ la ñoo am xel mu dal? Nen ragal Yàlla subhanahu wa taala. Aduna bum ñu jaral ñu tuur bakken boo xam ne dafa xaraam. Aleel bum ñu jaral ñu rey bakken boo xam ne dafa xaraam pour ñu rey ko. Déggal borom bi subhanahu wa taala lu mu wax. Mu ne wa man qatala muminan, déglul, mutaammidan, kontel lu ko Yàlla di fay, fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu adaban azima. Borom bi subhanahu wa taala mu ne ku rey jullit bi, tego ko fen lu dul yaa ko tey, daf ma neex, dinaa ko rey te kenn du si man dara. Lii moo nekk di daw. Dinaa la rey te du tiga du toj. Lii moo nekk di xew. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa man qatala muminan mutaamida, képp koo xam ne rey nga bakkani jullit bi si neen, si tayeef, fa jazaauhu jahannam, lañ koy feye mooy jahannam. Kontel xaalidan fiha, daf fay sax be faw. Wa gadiba allahu alay, Yàlla wàcce na meram si kawam. Wa laanahu, Yàlla rëbb na ko. Wa aadda lahu, te Yàlla parel na ko adaban azima, mbugal moo xam ne mbugal mu rëy la. Seetal juróomi mbir yëpp Yàlla wàcce ko ci koo xam ne rey na bakkani jullit bi si neen, amul fenn fu mu ko teg. Nañ ragal tuur deret. Yawmal qiyaama, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñépp suñ dajale woon benn palaas, Yàlla fas yéene pour àtte. La may njëkk a àtte diggante jaam ñi ak jaam ñi mooy deret ba nga xam ne tuur nañ ko. Seetal lii rek, xàq yu dox suñ diggante bari na lool, waaye la Yàlla njëkk di àtte diggante jaam ak jaam bi mooy deret ba nga xam ne tuur nañ ko. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit bi de mu ngi am féex lool ci diineem. Jullit bi de diineem mu ngi baax lool maadaama tuuru deret boo xam ne dafa xaraam. Gis nga soo demee ba nga xam ne deret tuuru na ci sa loxo, te deret boobu dafa xaraam pour nga tuur ko, xamal ne sa diina nekkatu dara ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Fexeel nga seet noo def. Nañ fexe ñu ragal tuur deret, nañ fexe ñu ragal di rot di faagaagar bakken boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko xaraamal. Déglul Yàlla subhanahu wa taala lu mu wax ci alquranu karim, mu ne min ajli dalik katabna ala bani israil annahu man qatala nafsan bi gayri nafs aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamia wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Adama alayhi salaatu wassalaam dafa amoon ñaari doom, Qaabil ak Haabil. Fekk la xewoon mooy Xawa su juree ñaar la daan indi, ëmb bu nekk ñaar la daan indi. Ñaar yooyu dafay nekk góor ak jigéen.
Su ëmbaatee indi yeneen ñaar, góor ak jigéen. Ëmb bu njëkk bi, góor ga ñu may ko ëmb bu ñaareel bi, jigéen bi. Bi maana ka njëkk a juddu, góor ak jigéen lañ. Ña mujj a juddu, góor ak jigéen lañ. Biir bi, jigéen ji ñu may ko góor gële, jigéen jële ñu may ko góor gi. Niin la àdduna bi daan demee. Ba loolu amee, kii war a takk kii, kële war a takk kii. Xaabila mu ne moom du ko def. Ngir lan? Moom kii la bëgg, kam xam ne moom moo ànd ak moom ci benn biir. Te fekk Yàlla subhanahu wa taala tëralut ko noonu. Si gàttal, mi rey Haabil si neen. Ngir lan? Jigéen. Ñu ngi reyante ngir lan? Alal. Ñu ngi reyante ngir lan? Daraja. Wallahi, xam leen ne dinañ ko fi ba, dinañ uyu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la dara jaral nga ekkati ngànnaay di ko teg ci sa moromi jullit. Yaa ngi yàq sa aduna, yaa ngi yàq sa àllaxira. Ba loolu amee, Borom bi min ajli dalik, min ajli dalik. Loolu tax Borom bi subhanahu wa taala wàcc ci Bani Israil ne képp koo xam ne rey nga bakken te teguloo ko ci dëgg, dafa niroog da nga rey àdduna bi yépp. Seetal li, nga rey benn bakken te tegu ko ci dëgg, amuloo benn proof boo ko teg. Borom bi subhanahu wa taala mu ne dafa niroo da nga rey nit ñi ñëpp, nga rey ñëpp. Borom xam-xam ñu ne loolu lu muy firi, soo reyee benn bakken te tegoo ci ko dëgg, nit ñi kontu ba nga xam ne foofu lañ toll, lim bañ toll, lim boobu la la Yàlla di la bindal bàkkaar. Waaye soo soyalee benn bakken, nga nekk sabab bi bakken boobu mucc mi dund, dafa niroog ne àdduna bi yépp nga dundal. Naka noonu nit ñi lu ñu am ci kontu, moom la la Yàlla subhanahu wa taala di bindal tiyaabo. Nañ ragal di faar bakken boo xam ne teguñ ko ci dëgg. Wallahi, képp koo xam ne faar nga bakken boo xam ne neen la, Abdullah Ibn Abbas daf daan waat mu ne kooku Yàlla du ko mos a jéggal, fokk mi mbugal ko. Te yaa nañu Yàlla musal ci mbugalam Yàlla. Ñëw na ci xadis, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawmal qiyaama di nga gis benn góor boo xam ne mu ngi ñëw téye boppam. Dañ dogoon boppam aduna, dañ ko reyoon ci neen. Mi téye bopp bi ci loxo càmmoyam wala ndeyjoor. Beneen loxo bi mu ngi téye beneen waay di ko omat, di ko jëmale fan? Ci Borom bi subhanahu wa taala. Mi dem ba tiim Borom bi subhanahu wa taala, wala dem ba tiim arsh, mu ne Borom bi ne dama bëgg nga laajal ma kii lu tax mi rey ma. Lan ngay wax Yàlla subhanahu wa taala suñ la omatee ba ci kanam Borom bi subhanahu wa taala? Yàlla mu ne la lu tax nga rey kii, loo doon tontu? Neen ragal Borom bi subhanahu wa taala. Neen ragal di tuur deret ci neen. Neen ragal ñu ne neen suñ xaq yawmal qiyaama dinañ ko delloo. Yal nañ Yàlla may jàmmi àdduna, mi may ñu jàmmi àllaaxira. Képp koo xam ne rey nga nit te taxut, tegoo ko ci dara, neen moo tax nga rey ko, na nga ragal ne sa diina am na problème. Yal nañ Yàlla may jàmmi àdduna, mi may ñu jàmmi àllaaxira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu subhana, ate miŋ jarita ka tentu. N be salli la a la kiilaa ma, kiisoo niŋ neemoo be miŋ ye. A niŋ a la dimbaalu, a niŋ a la taaɲoolu, aniŋ moo wo moo bulata a sinfaanoo ma fo janniŋ yawmal qiyaama.
Ɲiŋ faaroo muŋ be keriŋ, ali kana mansakundaa jalayi, Gambiyankoolu ye i faŋ jalayi. Naam. Ali kana peresidanoo jalayi. Anduŋ siiɲaa jamaa n ka a moyi, peresidanoo be siinoo la. Peresidanoo maŋ tara feŋ na. Hani a tenteŋ alitolu lem. Ɲaadi? Alitolu le lafita wo la. Wo le ye a tinna alitolu ko New Gambia, New Democracy. President Jammeh muŋ be nuŋ jaŋ, moo wo moo naata ate koolaa, a te soŋ na i ye a tuumi, i ye a tuumi kuwolu miŋ na. Ɲiŋ peresidanoo muŋ be siiriŋ, a te soŋ na. Anduŋ niŋ doo fanaŋ naata, a te soŋ na i ye ɲiŋ tuumi miŋ na, i ye ate fanaŋ tuumi wo la. Fo niŋ moo muŋ ye a loŋ ko a ye a niŋ Ala teemoo le juubee, a maŋ moolu la miiroo after. Fo n se soŋ ko, niŋ ŋa moo marandi palaasoo la, fo n se semboo dii a la, a se kuluroo ke. Bari Gambiyankoolu maŋ soŋ i la ɲaatonkoolu ye tulundiroo, ye kuluroo ke. M bee ŋa a moyi TRRC la, moolu le miŋ ye a loŋ ko i ye kidoo bondi naŋ banta, i naata duŋ puru ka niyo boŋ, puru ka bankoo ɲaatonkoo faa. Bari puru ka Gambiyankoolu faŋo faa, soldier le faata. A jiibee miŋ ye n jaa walla miŋ ye n jaakali. I ye wolu muta ka i tuloo boŋ. Bii TRRC ka muŋ ne tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko muŋ ne ye a tinna i ye a tuloo boŋ. I maŋ right soto puru ka a tuloo boŋ. I maŋ right soto puru ka a lipa. Tenkuŋo be soto noo la ɲaadi? Gambiyankoolu, ŋa sila Ala la azza wa jal. Tubaaboo la maraɲaa, a maŋ ke diinoo la maraɲaa ti, a maŋ ke n na aadoo la maraɲaa ti. Ntolu bee ŋa a loŋ ko koridaa tiyo, a ye semboo soto ka koridaa moolu tilindi. Niŋ miŋ maŋ a ke kuu ka a buutee, a ye tenkuŋ. Niŋ miŋ maŋ a ke ka a funtindi koridaa kono, a ye taa. Because muŋ ne ye a tinna, a te tara la koridaa kono, koridaa moolu te kayiroo soto la. Isilaamoo ye faaroo dandi ɲiŋ kamma le. Niŋ i ye a je Isilaamoo ye faaroo dandi, niŋ i ye a je Isilaamoo ye moo niyo boŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye niyo le boŋ tawunteyaa kamma, puru ɲiŋ toomaalu bee se baluu kayira kono. Bari Gambiyankoolu ko wo te ke la. I ye Jammeh nondi, i ye a tuumi kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko wallahi bii a koyita moolu ma ko faniyaa le mu. Bari minnu ye a tuumi nuŋ faŋ, wolu le ka muru ka a fo ko ntolu le ŋa ɲiŋ tuumi ɲiŋ na, a maŋ ke tooɲaa ti. Ŋa a miira ali bee ka a je. Ali kuniŋ. Tubaaboo la maraɲaa te ntolu wati la. Aadoo le be ntolu bulu, kuluroo. Diinoo le be ntolu bulu, kuluroo. Niŋ miŋ maŋ a ke kuu i ye a muta i ye a faa. Diinoo ye wo le fo. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Lii la Alquran wax, ku rey bakken ñu rey la. Ku fi toj bëti jàmbur ñu toj sa bët. Ku dagg nopp jàmbur ñu dagg sa nopp. Ku fi damm bëñi jàmbur ñu damm sa bëñ. Wallahi, suñ ko fi defoon jàmm ne ñoy. Lu tax time Jammeh lii du daan am? Ngir dafa def lu niroog loolu. Su nekkul ne sharia la sax, waaye dafa niroog loolu. Ku fi def yëfi bandi ñu téye la, kenn du la gisati. Adduna bi yëpp coow ne human right amul Gambia. Yéen Gambians yi ngeen ànd leen ko di tàccu. Lu ñu dal lu tax du président bi, du keneen, du government bi, ñun ñoo ko yóbbu suñu bopp. Nañ ragal Yàlla, dinañ leen wax dëgg. Ku ko nangu bismillah, ku ko nanguwut yaa xam. Ñun rekay dem suñu bàmmeel, kenn duñu xisaab lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Muŋ be n so la kayiroo la, wo le mu n na alifaalu, n na ɲaatonkoolu, ali ŋa power dii i la. Ɲinnu be mararoo la, bari sembe te i bulu. M maŋ a loŋ fo ali ye wo korosi le baŋ. Sembe te ɲinnu bulu. I buka haaɲi ka kuu ke. Muŋ ne ye a tinna? Media bee se diyaamu. Duniyaa bee se diyaamu. A be muŋ ne ke la?
A te feŋ ke la. Wallahi, n tuloo, a ko a be tara la jaŋ fo a ye jii, moo te a konti bo la feŋ na. N tuloo. Anduŋ a be lafiriŋ wo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwolu muŋ be keriŋ, feŋ te bo noo la jee. Because muŋ ne ye a tinna, niŋ moo ye moo faa, i ko i ye a muta, i ye a faa. Muŋ ne be ke la? Duniyaa bee le be wuli la ko human right maŋ tara Gambia. Alamaa Ala ye n niŋ ali deemaa. Alamaa Ala ye n niŋ ali faasaa. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye ŋa taa. Ɲiŋ alihaaloo muŋ be keriŋ a dimita le de. I be i la buŋo kono, sondome tenkuŋo ti jee. I be i la marsee kono, i la bitigoo to, sondome tenkuŋo ti jee. Bari mbedoolu to, i be taama la, sondome tenkuŋo ti jee. Kabiriŋ Gambia baa ye a wulu fo bii, ka moo faa, ka a la ɲaatoo bondi, ka a la awra bondi, i be a samba la mintoo? Kayiroo le. Kayiroo le. Ntolu bee ka tooɲaa je, moo buka soŋ ka a fo. Bi idhnillah, ŋa laahidoo taa ko ntolu te tara la jee. Wallahi, m be a fo la ŋa faa bii. Ali tooɲaa taa, ali ye a daha. Niŋ ali te tooɲaa muta la, ali be bataa la doroŋ. Niŋ ali ye moo tambindi, ali a bula a ye mararoo ke. Ate le mu alifaa ti. Niŋ miŋ maŋ a ke, a ye a tuloo buŋ, tana ti jee. Komi ka i la dindiŋo lipa fitaraŋ kesoo la ɲaamiŋ. A maŋ ke ko i ye a koŋ ne, bari i be lafiriŋ ka a tilindi. Bankoo fanaŋ ɲaŋ na alifaa soto la, miŋ be moolu tilindi la. Bari moo wo moo keta i fansuŋ alifaa ti. Ɲiŋ ne be keriŋ, silaŋ kayiroo ali be wo bondi la mintoo? Wallahi, ŋa ali ɲininkaa, ali niŋ Ala teema, m be kayiroo soto la mintoo? Moo wo moo keta i fansuŋ alifaa ti. M be kayiroo bondi la mintoo? Ɲaatonkoo be ɲaato la doroŋ, bari a maŋ kiima soto, a maŋ value soto. Ɲiŋ ne be keriŋ. Ali power dii a la, ali ye a jiibee. Ali semboo dii a la, ali ye a jiibee. Niŋ tubaaboolu wurta, n si a fo a ye, hey, ali i deyi, ntolu le ŋa a yaamari ali la. Niŋ meŋ ye moo faa, a ye a faa. Danko ɲiŋ marsentonkoolu ye tenkuŋo soto. Ye kayiroo soto. N na dindiŋolu ye kayiroo soto. Ye sondome tenkuŋo soto, niŋ i ka taa karambuŋo to. Bari bii, wo bee te keriŋ bii. Alamaa Ala ye n niŋ ali faasaa. Kayiroo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye a lafaa. Alamaa Ala ye n niŋ ali so mantaabeŋo la duniyaa aniŋ laakira. N be yanfoo daani la, niŋ n na kumakaŋo ye moo barama. Wallahi, ŋa a wuli miŋ kamma, wo le mu Gambia ye tara kayiroo kono. Ɲiŋ doroŋ ne be n so la kayiroo la. Niŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa tooɲaa je, ŋa a muta. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Wallahi, Ala ye ɲiŋ ne fo. Yahudoolu niŋ Nasaaraalu, i te duɲa la ali ma muk, fo ali se bula i la siloolu nooma. Anduŋ niŋ n bulata i la siloolu nooma, kayira te ntolu la baluwo kono. Alamaa Ala ye n niŋ ali faasaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.